Mbokk internet yi, ñu ngi fii ci Madinatu Salaam gi nga xamante ne nii moom la Cheikh Béthio woote woon ci cant gi nga xamante ne chaque année daf fi am. Tey nag ñu ñëw fi daje fi ki nga xamante ne mooy sëñ Mara Niass. Sëñ Mara nag dootuñ ko présenté Sénégalais, ñëpp xam nañ ko ci dayoom, ci xam-xamam, ci waxam, ci nga xamante ne ni mu ngi koy wax mu njëriñ Sénégalais yi bu baax a baax. Dañ koy nuyu laata muy xuus ak moom ci waxtaan bi. Serigne Mara, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nuyoo mbokk internet yi.
Jërëjëf yaaram, maa ngi lay fay di jël nuyoo beeg siyaar bi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou ayadallahu wa nasruhu, yàlla na ko fi suñ borom saxal. Képp kuy sol sa dàll rek lislaam tax laa jóg, yàlla na saw dàll jotal. Ñu ngi nuyu biir réew ak bitim réew. Di nuyu bu baax Serigne Cheikh Saliou, suñu buntu ci Serigne Saliou. Di nuyu bu baax ëhlu cantaakun gi nga xam ne tey ñi ngi Madinatu Salaam ci njiital Serigne Saliou Ndigal Cuun moo ki rakam. Ñu ngi am mbégte tey teew fi. Di leen béggee bu baax suñu mbokki presse bi. Di leen jaajëfal, jërëjëf yaaram.
Mara, dañuy kontaan bu baax suñ la gisee fii nii tey. Ñu gis ne tey Medinatu Salaam si bëccëg gi ñu ngi fi woon, mais gis nañ délégation bi nga xamante ne nii président de la République wala premier ministre Ousmane Sonko yónnee na ko fi. Ku mun nañ see lim kenn sax ki nga xamante ne moom mooy député bi Cheikh Thioro Mbacké. Mu yëkkati fi ay kàddu yu noonu. Nan nga gisee affaire boobu?
Waaw, jërëjëf. Président Ousmane Sonko moom yàgg na fee yable. Man mii sax mën naa ne, baal leen ma, waaw nañ ñu woo. Man mii sax mën naa ne daaw bi muy nekk ci xat-xat yi, bokkoon nañ ñun defoon délégation bu am solo. Daaw yaa koy fàttaliku. Waaw, suñu guddi yooya te booba yëf yi xawoon naa metti lool. Suñ borom tey wommat lu baree bari ba jox leen réew mi, mu yablewaat fi. Kooku dafa am kóllëre, dafa am ngor. Ñu ngi koy nuyu bu baax mook président de la République. Waaye wax dëgg yàlla, ni mu koy defee fii ni la koy defee ci kër kilifa diina yëpp. Tey loolu moo ko war. Wax dëgg yàlla, njabootu Serigne Saliou moom gudd na gudd goo xam ne loo ci laal rek ñeneen ñi dañ koy yëg. Te ñun it fu ñu teew rek teewal nañ fa ñëpp. Waaye kooku moom kenn la ci ñun, muy président Ousmane Sonko. Te it lu baax rek moo ko ñor ak réew mi. Ñi ngi ñaan yàlla mu gën koo man. Ñi ngi ñaan yàlla it mu yàgg fee yable ci jàmm ak salaam.
Lien bi nga am ak Serigne Saliou Thioune lan la?
Waaw, moom nag daf ñoo jàpp rek suñu jëmm yu xeebu yu soppal ñu boppam. Wax dëgg yàlla, jaare ko ci Tawféex Mbaay ak rakkam xéewal. Ñooñu ay nit ñu baax lañ te yiw. Waaw, sëñ Sall Thioune nit ku baax la, nit ku yiw la, ndax sëñ Béthio lii mu fi bàyyi, wax dëgg yàlla, sëñ Béthio nag day ndawalal guddi. Waaw, ndawalal guddi moom ku ne rek boo dajee rek da nga naan man la nangam. Waaye sëñ Béthio ñëpp la defal. Sëñ Sall nag di nit koo xam ne nit ku nite la, ab sëriñ la. Gis nga jamono fii mu toll, ki la gën a nite rek moo la ciy gën a génn. Waaw, moom dafa yilif ñëpp ba noppi dafa tëddee njaaxaanaay. Moo tax nañ gën a mën a booloo. Ñu xam ne ñun ñëpp ndaw yi Serigne Saliou lañ. Defar képp a ñu tax a jóg. Duñ yàq, duñ nekk sax fu mbir di yàqoo. Waaye Serigne Saliou day kóllëre goo xam ne yàgg na. Te nii la koy defee it di waajaat jëm ca màggal ga. Moom mi ngi ci waar wi daal. Ni ko taalibe yëpp àndeek moom di jëf. Sëñ Béthio tey fa mu tëdd tàlli na, ndax nii bu fi teewoon sax noonu la koy defee. Tey it mu dëddu doomam di ko taxawoo nii, lii lu rafet la, cheikh bi. Jërëjëf ci question bu am lu am solo la loolu. Moo tax képp ku fi nekk rek sax njaboot, nampatal leen ci li nga bëgg. Ëllëg boo demee ñuy taxawee noonu. Sëñ Béthio nii la ko daan taxawee. Waaw, berne yi jolli, ñii di rang di siyaare, xaside yi jolli. Sëñ bi lii dal na xel. Sëriñ Saliou Ndigal Thioune yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëf Malick, jaajëf.
Bismillah. Ok, mbokk internet yi, ñu ngi fii ci Madinatu Salaam gi nga xamante ne nii moom la Cheikh Béthio woote woon ci cant gi nga xamante ne chaque année daf fi am. Tey nag ñu ñëw fi daje fi ki nga xamante ne mooy sëñ Mara Niass. Sëñ Mara nag dootuñ ko présenté Sénégalais, ñëpp xam nañ ko ci dayoom, ci xam-xamam, ci waxam, ci nga xamante ne ni mu ngi koy wax mu njëriñ Sénégalais yi bu baax a baax. Dañ koy nuyu laata muy xuus ak moom ci waxtaan bi. Serigne Mara, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nuyoo mbokk internet yi.
Jërëjëf yaaram, maa ngi lay fay di jël nuyoo beeg siyaar bi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou ayadallahu wa nasruhu, yàlla na ko fi suñ borom saxal. Képp kuy sol sa dàll rek lislaam tax laa jóg, yàlla na saw dàll jotal. Ñu ngi nuyu biir réew ak bitim réew. Di nuyu bu baax Serigne Cheikh Saliou, suñu buntu ci Serigne Saliou. Di nuyu bu baax ëhlu cantaakun gi nga xam ne tey ñi ngi Madinatu Salaam ci njiital Serigne Saliou Ndigal Cuun moo ki rakam. Ñu ngi am mbégte tey teew fi. Di leen béggee bu baax suñu mbokki presse bi. Di leen jaajëfal, jërëjëf yaaram.
Mara, dañuy kontaan bu baax suñ la gisee fii nii tey. Ñu gis ne tey Medinatu Salaam si bëccëg gi ñu ngi fi woon, mais gis nañ délégation bi nga xamante ne nii président de la République wala premier ministre Ousmane Sonko yónnee na ko fi. Ku mun nañ ci lim kenn sax, ki nga xamante ne moom mooy député bi Cheikh Thioro Mbacké. Mu yëkkati fi ay kàddu yu noonu. Nan nga gisee affaire boobu?
Waa, jërëjëf. Président Ousmane Sonko moom yàgg na fee yable. Man mii sax mën naa ne, baal leen ma, waaw, nañ ñu woo. Man mii sax mën naa ne daaw bi muy nekk ci xat-xat yi, bokkoon nañ ñun defoon délégation bu am solo. Daaw yaa koy fàttaliku. Waaw, suñu gudd yooya te booba yëf yi xawoon naa metti lool. Suñ borom tey wommat lu baree bari ba jox leen réew mi, mu yablewaat fi. Kooku dafa am kóllëre, dafa am ngor. Ñu ngi koy nuyu bu baax mook président de la République. Waaye wax dëgg Yàlla, ni mu koy defee fii ni la koy defee ci kër kilifa diina yëpp. Tey loolu moo ko war. Wax dëgg Yàlla, njabootu Serigne Saliou moom gudd na gudd goo xam ne loo ci laal rek ñeneen ñi dañ koy yëg. Te ñun it fu ñu teew rek teewal nañ fa ñëpp. Waaye kooku moom kenn la ci ñun, muy président Ousmane Sonko. Te it lu baax rek moo ko ñor ak réew mi. Ñi ngi ñaan Yàlla mu gën koo man. Ñi ngi ñaan Yàlla it mu yàgg fee yable ci jàmm ak salaam.
Lien bi nga am ak Serigne Saliou Thioune lan la?
Waaw, moom nag daf ñoo jàpp rek suñu jëmm yu xeebu yu soppal ñu boppam. Wax dëgg Yàlla, jaare ko ci Tawféex Mbaay ak rakkam xéewal. Ñooñu ay nit ñu baax lañ te yiw. Waaw, sëñ Sall Thioune nit ku baax la, nit ku yiw la, ndax sëñ Béthio lii mu fi bàyyi, wax dëgg Yàlla, sëñ Béthio nag day ndawalal guddi. Waaw, ndawalal guddi moom ku ne rek boo dajee rek da nga naan man la nangam. Waaye sëñ Béthio ñëpp la defal. Sëñ Sall nag di nit koo xam ne nit ku nite la, ab sëriñ la. Gis nga jamono fii mu toll, ki la gën a nite rek moo la ciy gën a génn. Waaw, moom dafa yilif ñëpp ba noppi dafa tëddee njaaxaanaay. Moo tax nañ gën a mën a booloo, ñu xam ne ñun ñëpp ndaw yi Serigne Saliou lañ. Defar képp a ñu tax a jóg. Duñ yàq, duñ ñàkk sax fu mbir di yàqoo. Waaye Serigne Saliou day kóllëre goo xam ne yàgg na. Te nii la koy defee it di waajaat jëm ca màggal ga. Moom mi ngi ci waar wi daal, ni ko taalibe yëpp àndeek moom di jëf. Sëñ Béthio tey fa mu tëdd tàlli na, ndax nii bu fi teewoon sax noonu la koy defee. Tey it mu dëddu doomam di ko taxawoo nii, lii lu rafet la, cheikh bi. Jërëjëf ci question bu am lu am solo la loolu. Moo tax képp ku fi nekk rek sax njaboot, nampatal leen ci li nga bëgg. Ëllëg boo demee ñuy taxawee noonu. Sëñ Béthio nii la ko daan taxawee. Waaw, berne yuy jolli, ñii di rang di siyaare, xaside yi jolli. Sëñ bi lii dal na xel. Sëriñ Saliou Ndigal Thioune, yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëf Malick, jaajëf.
Gaa ñi nag gaaw nag, damay joxe rajo bi yéex ak yéex yéex ñàkk njariñ a ngi nii. Gis ngeen suba ak léegi képp kuy njabootu Serigne Touba, kuy njabootu Serigne Touba ñëw na siyaar si la. Waaye moom sama tuuti kuy.
Ak ñi doon ne ko sunu fekk sa seex ci Serigne Saliou Mbacké la ñuy ñaan, ci Serigne Saliou Mbacké la ñuy ñaan, si fan digal yàgg mooy tawfiixu dunya, ci Serigne Saliou Mbacké la ñuy ñaan, ci Serigne Saliou Mbacké la ñuy ñaan, si fan digal yàgg mooy tawfiixu dunya. Ñun de gumboon binti ñun tuxuna, ñun de gumboon binti ñun tuxuna, yaa ngi yee fajar ba nga jàpp ci suuf seex, nangu ab dogal mooy tawfiix ku dee ñaan, nangu ab dogal mooy tawfiix ku dee ñaan, ñun ci si dina dina nangu ni waaw waaw, sant nan la cant ko doon leen ko doon seex, sant nan la cant ko doon leen ko doon seex, ak yi doon di ko sunu.